Muta, maanaam mariage temporaire, ak fan la jógee, ak alxuraan lu mu ci wax, ak ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaxaloon na ko woon ci jamonoom. Sëñ Alioune, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayidina wa maulana abil xaasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Waa sama mbokk taalibe yi, mariage temporaire ñu koy wax nikkaul mutah ci arab, mooy sëy boo xamante ne dafa am app, maanaam mariage à durée déterminée, sëy boo xamante ne ñaar ñiy fas yéene sëy nekk góor jullit ak jigéen ñu gëm Yàlla, ñu fas yéene takk sëy seen diggante. Laata sëy bi di commencé, ñu ne sëy bi day am app. Sëy bi mën na durer une heure de temps ba deux fois âge yu ñiy sëy, maanaam ku am 20 ans mun nga def ba mariage temporaire 40 ans, une heure de temps ba 40 ans. Bu dee ku am 20 ans mun nga koo def, waaye su waxtu woowu jotee sëy ba day jeex. Suñu bëggee dañu takkaat beneen mariage, defaat ko mariage temporaire wala ñu def ko mariage permanent. Loolu mooy nikkaa u muta. Moom mooy sëy bi nekk ci wetu sëy bi ñëpp min, muy mariage à durée indéterminée, ñu koy wax mariage permanent, moom la ñëpp xam. Sëy bii nag, lan mooy différence ñaari? Mooy bii laata ñu koy takk dañuy d'accord ñaar ñiy sëy ne dafay durer une heure de temps wala 5 jours wala 5 mois wala 5 ans wala 10 ans daal, ñoom ñoo ci d'accord. Suñ ko d'accordé, suñuy takk sëy bi, suñuy def aada bi, contrat bi, dañ ko ci préciser ba mu leer nañ. Ku jigéen ki ne: maa ngi lay may sama bopp ci mariage, ci sëy boo xam ne dafa am app, waaye sëy boobu de day am 5 at, day tàmbali ci bis bii tey ba 5 at yi mat, wala day am 5 fan, wala day am 3 fan. Suñu pare, su waxee ci loolu, ñu daal di préciser càng bi ñaata la, parce que c'est obligatoire. Maa ngi lay may sam bopp ci sëy bi am 5 fan ci cangu 1 million de francs CFA. Suñ defee loolu, ku góor ki ne ko nangu naa, xabiltu. Su xasee ba wax nangu naa rek, sëy bi dox na seen diggante. Noonu lañ koy takkee. Léegi nag yaxam ci alquran la mariage temporaire, xamuñu ko woon laata alquran di ko daganal, laata Yàlla subhanahu wa taala di ko wax, ndax Yàlla dafa ne ci alquran: laa taqrabu zina innahu kaana faishatan wa saa sabila. Bu leen jege njaaloo, ndax njaaloo de lu yées la, lu bon la, te dafa nekk yoon wu bon. Bi mu waxee loolu tamit, comme que Yàlla lépp lu mu tere day may doomu aadama yi yoon, ay moyens yoo xam duñ ko def, ci la Yàlla ne lii tax sëy, maanaam rapport sexuel dagan ci diggante góor ak jigéen, mooy il faut que ñu takk sëy seen diggante. Suñ ko deful rek, du rapport boobu du dagan. Léegi nag moo tax sëy nekk ñaari façon, mooy sëy boo xam ne amul app, mooy mariage classique, ak mariage temporaire. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala, pour dimbale doomu aadama yi pour ñu bañ a njaaloo, Yàlla daal di daganal mariage temporaire, ndax am na ñoo xamante ne mënuñu jamono ju ne ak fépp fu ñu toll di nekk ak seen soxna, mënuñu ko. Am na ñoo xamante ne amuñu moyens yi pour entretenir soxna. Am na soxna yoo xamante ne te aussi ñoom xam nañu bànneexu sëy ba pare te mënuñu koo muñ, te suñu amul fu ñu ko daganalee, dañuy njaalo. Loolu lépp daal moo tax Yàlla daganal ko. Muy ñëw nag ci suuratu Nisaa yi, aaya 24, ndax ñi wattu alquran wala ñu ko mën a lire ñëpp wala ñu mën a ut traduction bi, su ngeen demee ci suuratu Nisaa yi, da ngeen di gis que ne ci aaya 22 Yàlla daf cee commencé pour wax yan sëy moom moo xaraam. Hurimat aleykum ummahaatukum, xaraamal naa ci yéen seeni yaay, wa bannaatukum, ak seeni doom yu jigéen, wa axawaatukum, ak seeni sœur, wa amaatakum, ak seeni tante, wa xaalaatukum, seen tante paternelle, wa banaatul axi, ak seeni jarbaat, seen doom ay jigéen, doom jigéen yoo xam ne seen mbokk bu góor, seen mag bu góor wala seen rak bu góor moo ko tax, wala bannaatul uxti, seen jarbaat, wa amaatukum lati, ak tamit doom yi nga xamante ne ñi leen jur yéen a bokkandoo nàmp, et cetera. Bi mu ñëwee ba ci fin wu aaya bi, mu tàmbale ci aaya 24 bi, wal mu ne: wal muxsanaatu minan nisa, tere araamal naa aussi ñuy takk jigéen boo xamante ne am na jëkkër ba pare, maanaam polyandrie, illa ma malakat aymaanukum, lu dul nag jamono yooyu jéebéer, maanaam ñoo xamante ne dañ leen doon jàpp ñuy nekk ay prisonniers de guerre.
Mu ne kitaaballahi alaykum, lii nag dafa nekk loo xamante ne c'est une prescription sur vous, da maanaam ci yéen. Yàlla nag gannaaw lii ma tere lépp ci ay sëy, wa uhilla lakum ma waraa zalikum, ginnaaw lii lépp maa ngi leen di daganal an tabtaxu bi amwaalikum, ngeen utiliser seen alal muhsiniina, ci sange, ci lu dagan, ci lu rafet, xayral musaafiina, mu bañ a nekk ay caaxaan, mu bañ a nekk lu Yàlla tere, ngeen utiliser ko ci lan? Fa mastamta'tum bihi minhunna. Fa mastamta'tum bihi minna mooy su ngeen defee mariage temporaire ak ñoom, maanaam nga utiliser sa alal nga def mariage temporaire ak jigéen ñi, fa aatoohunna ujurahunna, na ngeen leen jox li nga xam ne moom ngeen la waral ci ñoom ci càng, faridatan, loolu moo ciy farida. Laa junaaha aleykum fi ma taradaytum bihi min ba'da farida. Ginnaaw farata nag lépp lu ngeen d'accord, loolu moo amul benn problème. Inna Allaha kaana aliman hakima, Yàlla moom mooy ki xam, moom mooy ki xereñ. Aaya bii borom xam-xam yëpp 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 ci l'islam d'accord nañ ne bii moo daganal mariage temporaire. Lii moo tax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko doon def, saaba yi di ko def. Loolu moo wàññi woon njaaloo ba mu fax ba sax demoon na ba jeex ci monde musulman. Moo fa dindi woon tam homosexualité, ndax yéen ñëpp xam ngeen ne laata l'islam di wàcc, arab yi suñu amee doom bu jigéen dañ koy gas suul. Conséquence bi mooy lan? Mooy dañoo manqué woon ay jigéen. Comme que dañoo manqué woon ay jigéen te mënuñoo bañ a sëy, arab yi avant l'islam ci jaahiliya dañ doon def lu ñu doon wax naan polyandrie, maanaam benn jigéen da daan am jëkkër yu baree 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 bare, su amee doom rek moom mooy xool ko ci neex ne kii moom moo ko jur. Dañ doon def tamit homosexualité, maanaam di def góor jigéen. Pour dindi fa loolu lépp nag, Yàlla subhanahu wa taala daal daganal mariage temporaire. Donc lii mooy yaxu mariage temporaire ci l'islam. Ñëpp d'accord ne jamono yonent bi doon nañ ko pratiquer, jullit ñëpp, lu leer lu mel ni bëccëg, ñëpp daan nañ ko, xam nañ ko, daan nañ ko def. Jamono Aboubacar daan nañ ko def, jamono Omar li jiitu ci xilaafam daan nañ ko def, mais moo xëy ba bés ba mu neex ko mu taxaw ne moom araamal na ko, ko fi def nag dina ko duma. Loolu moo tax ñenn ñi gëm ne ñoom dañoo war a topp Omar parce que mooy xalifa bi, ñoom araamal ko seen biir, te comme que moom moo yoroon pouvoir bi, moo yoroon lépp, mu daat koy imposer. Chia yi nag, chia mooy li Yàlla wax. Yàlla nee na fu mu yónnee yonent, ñi nga xamante ñooy nangoo topp yonent bi ci lépp lu mu leen wax, jàpp na yonent bi du juum, du jaawale, lépp lu mu wax ci Yàlla la jóge, te duñ ko désobéir, mais dañuy topp ci moom ci lépp. Yàlla nee na ñooñ ñooy chia. Moo tax mu ne wa inna min shi'atihi la Ibrahim is jaa rabbuhu bi xalbin salim. Mu ne tamit mu ne Ibrahima chia la woon. Ci yonent, histoire yonent Yàlla Moussa tamit, mu ne yonent Yàlla Moussa bi mu duggee ci dëkk bi dafa gis ñaari ñu xeex, haza min shi'atihi wa haza min adwi, kii ci chia yi la Moussa la woon, kii dafa nekkoon ci noonam. Moo tax chia yi yonent Yàlla Muhammad mooy ñi nga xam dañoo gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du juum, du jaawale, moom la Yàlla yónni si ñun, te moom lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko ko wax. Kon moom lépp lu mu wax ne dagan na, day dagan ba yowmal xiyaam. Lu mu wax ne day araam, dafay araam ba yowmal xiyaam. Moo tax ñun chia yi ñu continuer ba bis ni ki tey di def mariage temporaire, ñu nag yenn ci ahlu sunna yi, ñeneen ñi nag jàpp ne léegi dafa araam. Loolu laa ci amoon lu ma ci def introduction. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Macha Allah, Oustaz Alioune Badiane, suñ la déggee nee nga li nga xamante ne mooy mariage temporaire, ñu ko woowee muta ci arab, mooy li nga xamante ne mariage bu am àpp la, 30 minutes lay dem commencé ba ci ki nga.
Waaw.
Waaw, 30 minutes nga wax. Lay tàmbali.
Waaw, lu ko yées sax.
Lu ko yées sax. Mën na dem sax 5 minutes ba 5 minutes.
Waaw, bu dee 5 minutes mën nga cee def dara.
Tayib, waaw, am na ñoo xam ne
Loolu la, bu dee loolu la kay, amul nga def 5 minutes, waaw lay yaay seet.
Ah, 5 minutes, tayib.
Waaw.
Léegi suñu déggee ci sa définition, muta mooy li nga xamante ne mariage temporaire mooy loo xamante ne li gën a yées ci minute, maanaam 5 wala 2 wala 3 minutes lay tàmbalee.
wala une wala Une minute sax.
Wala une minute ba ci soo jëlee âge ñi nga xamante ne ñooy def mariage bi multiplier par deux, fu mu yam. Foofooy àpp bi suñ la déggee.
Waaw.
Tayib.
Waaw.
Léegi ñu laaj la lan moo ndax am na cosaan ci li nga xamante ne mooy Alxuraanul Karim. Yaa ngi indil aaya 24 suratul Nisaa, wax nga ci, leeral nañ ci ni Yàlla foofu la daganalee mariage temporaire ba jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nañ ko def, yonent bi daan na ko yaxal, daan na ko daganal ba amul woon benn wute.
Tey léegi bi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñëw ci Seydina Omar radiyallahu taala anhu, moom moo teree mutaa. Léegi nag yéen chiites yi ngeen ne lépp loo xamante ne alxuraan moo ko daganal ak suna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn waru ko xaraamal ginnaawam, su ma la déggee bu baax.
Waaw, dëgg la. Loolu
Beneen bi mooy chiites yi, yéen benn pas-pas ngeen am, mooy yonent bi du juum, parce que alxuraan moo ko wax ni wama yantihu anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Yonent bi ñun yàlla ñun ñoo ko waxloo, et que lépp lu mu wax ñun ñoo ko wax, maanaam du wax ci bànneexu bakkanam. Tey léegi damay jéem a dem ci oustaz benn tuuti. Oustaz Alioune, maa ngi ñëwaat ci yow.
Incha allah.
Ma laaj benn boroom xam-xam moom lan moo ci xalaatam. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi léegi incha allah. Xam naa da ngay tëj sa micro bi rek ci suuf à droite, macha allah. Léegi oustaz Ben, est-ce que yaa ngi fi?
Waaw, Abdou Aziz, maa ngi fi.
Oustaz Ben, ñu ngi lay ziar di la màggal, namm nañ la bu baax yaa seydi.
Maa leen raw, maa leen raw lu bare bare.
Yaa ngi ci jàmm?
Dellu ziar bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñu ngi doon waxtaanee mariage temporaire muy mutaa. Dégg nañ lu ci mbokk mi wax di Cheikh Alioune Badiane. Mu ne moom chiite la et que moom ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ne dañ koy def ba jamono ji, parce que dafa jàpp ne alxuraan ak sunna lépp loo xam ne yaxal na ko day woy ba bisu penc. Yow ban jàngat nga jàng ci li nga xamante ne moom la Oustaz Alioune Badiane wax ci mariage temporaire?
Waaw, macha allah, am na solo. Comme ni ko Seydina Alioune waxee ne ni mu définir mariage temporaire noonu la, mooy mariage boo xam ne ñaar ñi koy def dañ ciy dëppoo ba benn app, bu jeexee amul fase naa la, amul kii, amul dara, sëy bu dafay yem. Loolu nag kenn werantewul na ci lislaam lu daganoon la jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais aussi tamit lu araam la après ci biir jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc comme niñ koy waxee ne Omar moo ko daganal, moo ko araamal, donc man ak ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax, loolu dañ koy teggi déjà. Benn mooy jamono bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy daganal, dafa amoon lu taxoon mu daganal ko, maanaam darura li ñu tuddee, loo xam ne comme ni nga xamee ni ñu wax ne jullit bi bu demee ba munta, tere nañ ko mu lekk medd, waaye bu demee ba nga xam ne soxla na ko, bu ko lekkul dee, boobaa dañ ko koy daganal. Yenn borom xam-xam yi nee na jamono ji ko yonent bi daganal, loolu moo taxoon, darura moo ko laajoon, parce que jamono yooyu saxaaba yi sori woon nañ seeni kër, ñi ngi nekkoon ci xazawaat yi, di tukki, def ay tukki yu sori, nekk ci xeex yi nga xam ne ci lañ nekkoon pour yaatal lislaam, sori seen njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am benn cofeel ci ñoom ak benn yërmande ci ñoom, daganal leen lool, ne leen mën ngeen a sëy ak jigéen yi pour, comme niñ ko waxee daal, temporairement ñu def ko. Waaye l'islam bi nga demee ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taxoon mu daganal ko, loola jeex na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen koo tere. Loolu xadis bu wér ñëw na ci, xadis bi leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere ñëw na ci. Boo demee ci saxiixu Muslim, di nga fa fekk xadis bi. Li ñuy wax nag ne Omar moo ko tere, Omar terewul loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo tere. Omar dafa ñëw, dafa fekk siwaat ci lu yonent bi waxoon rek, fàttali la Omar def, mais nekkul ne Omar moom moo ko njëkk a tere. Dafa ñëw fekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ko jamono ya muy dund. Omar ñëw feddaliwaat loolu yonent bi tere woon. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom dañuy continuer def mariage temporaire ba léegi, ci wax Omar rek moom lañ nangoo jël, mais nangu ñoo jël xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Te xadis bi mi ngi ci, xadis bu wér la, mi ngi ci téere borom xam-xam, téere xadis yu mag yëpp. Xam naa sëñ Ahmed bu ñëwee dina ci gën a yaatal, parce que moom spécialité ci wàllu xadis la def, donc dina leeral xadis boobu. Donc ci gàttal mooy mariage temporaire lu daganoon la ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daganaloon, moo indiwaat tamit, moom mi ko daganaloon moo ko terewaat ci jamono yi muy dund, ne leen tere naa leen ko ba yowmal xiyaam. Tahrim mu abbat la ko def, mooy boo xam ne dafay continuer ba yowmal xiyaam. Donc Omar moom terewul, mais dafa ñëw pour leeralaat loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere woon jamono jëmuy dund. Aaya bi mu wax ne moo nekk ci suratul Nisa, Muy wal muhsanaatu ba fi muy waxee ne famastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna farida. Dégg naa ko mu ne boroom xam-xam yëpp dëppoon nañ ne aaya boobu ci nikaaxul mutaa lay wax. Loolu tamit duma ci d'accord ak moom, parce que am na boroom xam-xam yu ko firéewul noonu, boroom xam-xam yoo xam ne li ñu jublu ci famastamta'tum boobu mooy mariage bii ni ñuy def, parce que ku takk soxna di nga am bànneex ci moom. Te aaya boobu famastamta'tum, loolu bànneex buñ ko firee rek ci arab, buñ ko firee ci arab mooy ku takk di nga bànneexu ci moom. Donc bokk na ci boroom xam-xam yi wax loolu mooy imam Tabari, nga xam ne mufassir bu mag la. Tafsir imam Tabari boo fi demee, moom noonu la firee aaya bi ne mooy nikaax bokkut ak mariage temporaire, mais mariage bi ñuy def la bi nga xam ne moom la l'islam daganal léegi. Donc bu waxee ne boroom xam-xam yëpp dëppoon nañ ci ne loolu mariage temporaire la, loolu duñ ci d'accord ak moom. Donc xam naa ci première kii bi dañ koy gàttal foofu ba gën a avancer, incha Allah.
Macha Allah. Léegi Oustaz Alioune Badiane, est-ce que yaa ngi dégg? Mën nga ubbi sa micro, Oustaz Alioune Badiane.
Maa ngi dégg, waaw.
Waa, xaaral ma jaaraat.
Maa ngi dégg.
Xaaral ma jaaraat tuuti. Apparemment déggoo li benn Oustaz benn wax. Xaaral ma jaaraat ci tuuti.
Ah kay, dégg naa ko kay.
Waa, xaaral ma résumé waat ko tuuti, après ma jox la nga defal ma ci résumé, nga wax ñu ci sa xalaat. Oustaz benn nee na ci wàllu définition dëppoo na ak yow ci mariage temporaire, mooy ñaari nit yu consentir ci mariage boo xam ne dafa am àpp. Dëppoo na ak yow tamit ci ne loo xamante na jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu dagan la woon, waaye dafa wuteeg yow benn pàcc, mooy ginnaaw bu mu daganee dem nañ ba benn période boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere, te joxe na delluwaay ci benn xadis bu nekk ci Muslim. Yonent bi ne ko tere, ne tere maa leen ko mel ne dafa ne maa leen ko daganoon, waaye tere naa de ko mut laxan, maanaam ba bisu penc li nga xamante ne daganoon na muy mariage temporaire, léegi daganatul. Nee na loolu mu ngi ci suura, mu ngi ci saxiixul Muslim.
Saxiixu Muslim.
Léegi yow, waaw, ban jàngat nga am ci loolu ak nan ngay def ak xadis boobu oustaz benn indi te mu nekk ci saxiixul Muslim, sëñ Alioune Badiane?
Waaw, loolu ax na dëgg, hadis boobu ngi saxiixu Muslim, mais xam nga hadis dafa am yu wér, am yu wérul, am yoo xam dañ koo inventé, yoo xamante ne teguwul fenn. Moo tax su alxuraan xasee ba wax dara, alxuraan kese kese moo ko mën a dindi. Muy benn alxuraan, hadis mënu koo dindi. Te sax na ci alxuraan ci suuratu nisaa yi, comme ni ma ko waxee sànq, bien que comme li mu wax nee na ay tabareeg yooyu am nañu ko wedd, mais ñooñu ils sont marginaux, c'est-à-dire que aaya bi daganal mariage temporaire, loolu mu ñëpp a d'accord ne fii la nekk. Léegi li ci topp moom mooy soo demee ci Muslim ak ci Buxaari tamit, dañ fa gisaat hadis boo xam ne dañ ne Omar ibnu Xattaab ci boppam moom moo tere mariage temporaire, comme ni ko wax, moo doon wax naan ñaari mutaa yi dagoon na, mooy mutaa aj ak mutaa nikaawul mutaa, ñaar yooyu araamal naa ko, képp ku ko def man dinaa la duma. Bu dee yonent bi tere woon na ko kay, kon Omar ibnu Xattaab moom du amul benn logique muy taxawaat ne man maa ko tere encore. Bon, ensuite li ci tegu moom mooy comme ni ma la ko waxee, loo xamante ne dafa dagan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu pratique ko ba ñëpp d'accord ne dagan na. Te li taxal yonent bi daganal ko mooy Yàlla moom moo ko daganal. Yonent bi sax moom ci boppam amul prérogative di araamal loo xamante ne Yàlla daganal na ko. Wax yëpp foofu la nekk. Merci.
Léegi xadis bi nga xamante ne oustaz benn indi na ko te mu nekk ci Muslim, nga xamante ne yonent bi da koy tere, nu ñuy def ak xadis boobu, oustaz Alioune?
Waaw, dama ne hadis boobu c'est un faux hadis. Dama dañoo yàgg a sosal yonent bi. Yonent bi muy dund mu ngi naan yéen a ngi fen ci man te maa ngi dund, képp ku fen ci man am nga sa place ci safara. Dañ ko yàgg a sosal. Ma ne lii wane ne hadis boobu wérul mooy su doon loolu wér na, kon Omar ibnu Xataab, soo demaatee ci Buxaari, ci Muslim, di nga ci gis hadis boo xam ne Omar ibnu Xataab moom la wax naan lii daganoon na jamono yonent bi, waaye man mi Omar araamal tere naa ko, képp ku ko def naa la duma. Bu dee yonent bi kay araamal na la ko, moom il n'aurait pas besoin de dire ça. Moo tax yooyu ay contradiction yooyu dafa bari ci biir. Te même soo demee da ngay gisaat beneen hadis ci Buxaari ak ci Muslim, ñu naan yonent ba Xaybar la ko tere, ñu naan guerre nangam la ko tere, ku nekk indi ay circonstances yu benn bokkul sa morom ne fa la ko yonent bi tere. Mais encore dafa am benn affaire bu constant, mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du tere mukk loo xam ne Yàlla daganal na ko.
Di ko jéem, parce que moom lépp lu mu wax Yàllaa ko wax, lu mu def moom la, loolu la Yàlla def.
Jërëjëf Oustaz Alioune. Donc suñ la déggee, xadis bi wérul et que amul benn xadis buy ñëw dàq loo xam ne ay alxuraan mi nga xamante ne di wax Yàlla daganal na ko. Suñ la déggee bu baax, loolu nga wax.
Waaw, loolu laa wax, loolu laa wax.
Tey xaaral ma dem ci benn borom xam-xam, Cheikh Kébé. Est-ce que yaa ngi fi, Oustaz Cheikh Kébé?
Waaw, sëñ Aziz, maa ngi lay ziar de.
Cheikh Kébé, ñu ngi la koy delloo.
Waaw, man bon, bala may dem ci sama kii, déjà man dama comprendre que ni tout de suite ñun ak ñoom bokkuñu ay référence, tel boobu waa day compliqué, parce que su fekkee ne moom bu dee lu nga xamante ni dañ koy wax ñu jógee Sahih Imam Bukhari wala Sahih Imam Muslim, moom purement et simplement mën na wax ni c'est inventé, hadis dañ ko inventé yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day tegu ci ay dalil, maanaam mënoo tëb noonu rek ne hadis dañ kaa inventé. Pour nga wax hadis bi mawdu la, da ngay faaw nga wax lan mooy wane ni mawdu la, lu dul sa dégg-dégg wala ci biir càllale gi wala boog teeg si ngay wane luy, parce que ilmul hadis du noonu, du da ngay tëb rek ma woo la Aziz ñu la hadis sànga ma nga ne ma ah hadis mawdu la mu jeex. Parce que juge hadis ni mawdu la te fekk ni réellement du mawdu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Bu boobaa liñ doon tuumaal gars yi mooy fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñëw fii mooy ñu ngi fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi man ma am question bu ma koy laaj, mooy est-ce que ki nga xamante ne niñ ko takk ci mutaa, kooku maanaam miraas dina ci am waaw wala déet? Maanaam ndax kooku miraas dina ci am waaw wala déet? Man loolu bëggoon naa ko xam. Voilà, kiñ takk ci mutaa, ndax su fekkee ne ak dee am na ci, maanaam miraas dina ci am waaw wala déet? Loolu bëggoon naa ko xam bala may continuer sama raisonnement.
Waaw, Oustaz Alioune Badiane, mën nga ñëw ci question bi Cheikh Kébé laaj, ndaxam ki juddu ci mariage temporaire dina mën a dondu. Oustaz, yaa ngi fi, Oustaz Alioune?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, bismillah. Mu ngi doon laaj ndax ki nga xamante ne juddu na ci ñaari woy dencante yoo xam ne dañ nekk ci mariage temporaire, ndax doom jooju dina dondu am.
Non mais surtout sax maanaam jabar ji.
Ak jabar ji it, ak jabar ji tamit, ndax dina mën a doon.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bon, maa ngi nuyu Cheikh Kébé, mais foog naa ne moom déggul sama wax bu baax. Man rejeté wu ma comme ça addis ci sama bànneexu bakkan, mais dama ne ci même livre Sahih Bukhari ak Sahih Muslim bi wax naan yonent bi daf koo tere, ñoom seen bopp ñoom ñoo wax ne tamit Omar ibn Khattab moom moo ko tere. Dama ne contradiction yi ci seen téere yooyu la nekk. Ñun suñu téere moom amul benn problème, parce que lépp loo xamante ne alxuraan daganal nañ ko, dañ koy daganal. Loolu débat bi nekkul foofu. Léegi nag, yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax. Wóyalal.
Léegi nag kon da ngeen bëgg ñu ñëw léegi directement ci condition nan la mariage temporaire di doxee?
Waaw, suñ ci mënee Suñ ci suñ ci mënee dugg.
Loolu beneen phase la. Voilà, parce que mariage temporaire Waaw, parce que mariage temporaire, aaya bi ni ma ko waxee noonu sànq, aaya bi nga xamante ne moom moo daganal mariage temporaire, moom moo fixé règle yi, moo fixé règle yi fi mu waxee famastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna faridatan. Maanaam ñi ngay defanteeg mariage temporaire, da nga leen jox seen càng, te loolu farata la. Donc ci mariage temporaire, lenn rek moom moo ci farata, mooy càng bi, maanaam yore ku jigéen ki, dëkkal ko, di ko faj, di ko dundal, c'est pas obligatoire. Lenn moo ci obligatoire mooy cangi, te cangi jigéen gi moom moo koy fixé, moo naan man pour ma defa yow mariage temporaire pour 5 jours, da nga may jox 1 million wala 5 millions. Yow nga waxaale ba d'accord ci lim li nga koy jox, bu dee 500 francs la, loolu rek moo ci nekk farata. Waaye Yàlla nee na laa junaa aleykum fi ma taradaytum bihi min ba'da farida. Loolu moom mooy ne à part farata bi nga xamante ne moom mooy càng bi, lépp lu ngeen d'accord ba ku góor ki d'accord na ko, day nekk farata ci moom. Maanaam bu dee dane 100 000 francs moom mooy càng gi, waaye nde soo ma takkee yaa may utal appartement, su ma yaa may dundal, yaa may woddu, su ma feebaree yaa may faj, góor gi ne ko d'accord naa loolu, loolu tam day valable, yow yaa war a def loolu lépp. Léegi nag ci mariage temporaire, ku góor ki su faatoo, ku jigéen ki da koy tënji 4 mois 10 jours yu mat sëkk, waaye du ko donn. Góor ki tamit su ku jigéen ki su faatoo, ku jigéen ki du donn, sauf bu dee laata ñoo takkante dañoo signé ne ku góor ki ne kon su ma deewee di nga ma donn, ku jigéen ki tam ne ko su ma tee deewee di nga ma donn. Mais bu dee nag waxante wuñ ko ci condition wu sëy bi, donc kenn du ci donn sa morom.
Doom bi ci judd nag, moom ak yeneen doom yépp ñoo yem, day donn ndeyam, donn baayam, doy. Donc moom ak doom bu judd ci mariage permanent ñoom ñoo yem. Wasalaam.
Waaw, léegi Aziz, man foofu bëggoon naa fi rebondir parce que loolu taxoon ma laaj ko.
Waaw, bismillah, bismillah.
Mooy parce que li mu wax ni effectivement imam Saïd ibn Musayyib dani le fait que ñi prôné mariage temporel, le fait que donnonte du am ci seen biir, loolu dafay wane ni kon mariage temporaire lu ñu nasaxal la. Te bu boobaa jarul indi xadis, dañuy indi ay alquran. Yàlla moo wax ci alquran ni ay way dencante dañuy donnonte, su fekkee ni bàyyi nañ fi doom dañuy donnonte, bu fekkee bàyyi wuñ fi doom dañuy donnonte. Ana lan lay tegtaloo moom? Naka lay waxe? Comme nee na xadis du nasaxal aaya alquran, aaya alquran dikk na bu contradictoire ak waxam ji mu wax ci ni duñ donnonte, ànd ak Yàlla ni walakum nisfu ma taraka azwaajukum. Loolu naka lay def ak aaya boobu? Maa ngi ciy tuub bu baax.
Waaw, Oustaz Alioune, su fekkee dégg nga ko.
Salaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Oustaz Kébé moomu, sunu débat bi du bari njariñ parce que moom ni mu ñëwee ak ni muy waxee du tax ñu mën a avancer, parce que il faut ci débat bi ñu jël ci en considération benn affaire, moom mooy moom fi mu jàngee ak ay sources am. Su dee moom ci la mën a juger day juum. Xam nga, dama ne mariage temporaire ak mariage permanent bokkuñu ay àtte, bokkuñu ay àtte, bokkuñu ay àtte ci loolu ma la wax, ci ndono ci diggante góor bi ak jigéen bi, entretien bi, parce que loolu benn c'est pas obligatoire. Loolu problème mu fiq lay doon, problème mu référence lay doon. Te référence ki nga xamante ne moom dap jàpp na ne moom mariage temporaire daganul, man jàpp naa ne kooku waratu ci sax débat na jàpp ne daganul, c'est fini. Bu mu jéem a xool nag conditions yi, lii moo ci baax ak lii moo ci baaxul ak lii moo ci kii loolu moo ci demul. Léegi pour recentrer le débat, je reviens pour wax ne mariage temporaire laa wax. Borom xam-xam yi d'accord nañ ne ci alquran la wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoom dañ ko doon pratiquer. Loolu kenn werante wu ko. Ginnaaw gi Omar ibn Khattab moom moo ko tere. Ñi nga xam ne dañoo gëm ne Omar ibn Khattab moom mën na dindi li Yàlla wax ak yonent bi, ñoom ñu topp ci loolu. Ñun ñi nga xam ne nag gëmuñu loolu, te du ñun rek, du ñun chiite yi rek, ñun chiite la ak benn parti bu baax bu bari ci sunnite yi, parce que mariage temporaire fii Sénégal fii ñi ko fiy def te nekkuñu chiite ñoo ëpp ñi koy def te nekk ay chiite. Ay kilifa diine yu bari ak i mag yu bari dañ koy def, te am na fuñ ko wéer. Moo tax ñu bari sax dañuy juum naan sëñ diw am na ñeent, juróomi soxna ak juróom benn ak 14 ak nangam ak nangam ak nangam, parce que dañoo xamul lan mooy àtte mariage temporaire, moo tax ñuy juum ci affaire yooyu. Dama ne suñu bëggee débat bi jariñ ñi, dañuy avancer ci xool déjà li nga xamante ne moom moo tax mu dagan. Loolu ku mu doy nga xam ne dafay dagan, nga avancer de jéeg a xool nag naka lañ koy defee ak yan avantage moo ci nekk ak yan inconvénient moo ci nekk. Mais je crois qu'on ne doit pas tourner en rond fi mu nekk ci mbir yu demee noonu. Merci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. May leen ma tuuti.